Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi. Tey émission bi dañu koy commencé inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Li ko waral mooy suñu patron, suñu xarit, suñu àndandoo, suñu wéttal, suñu maam Alaaji Moussa Diallo moo wàññeeku. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla xare ko aljana, yal na ko Yàlla yërëm. Cheikh Mahi daf ñuy wax mu ne moom vocabulaire am gisul ci baat bu gën a foor baax. Moo tax mu ne bàyyi sëriñ bu baax la. Waaye ñun tamit wax jooju ñu ngi koy toxal di wax ne Moussa Diallo nit ku baax la. Yal na ko Yàlla fay mbaaxam nga ci kam mbaaxam nga moom Yàlla. Moom ci boppam, moom Moussa Diallo moo doon wax mu ne: Pape, maa ngi lay xamal ne lii ndam nekkul nga taxaw yow kenn, lii ndam mooy nga jéem a taxaw taxawal ay nit. Moom de taxaw na, taxawal na ay nit ba ñooñu taxawal ñeneen. Yal na ko Yàlla fay jëfam. Yàlla bu mu gis dara lu muy ragal ci kanamam, Yàlla bu mu gis bu mu am dara lu muy ragal ci ginnaawam. Yal na Yàlla taxaw ko ci kanam, taxaw ko ci ginnaaw, taxawu njabootam yépp nag. Maa ngi koy jaale ñépp, commencé ci man mi di ko ñaanal Yàlla, di leen sàkku ngeen ñaanal ko, parce que loolu rek lañ ko deseel. Yal na lépp luñ ko ñaanal Yàlla na ko fekki. Jërë ngeen jëf.